Wa tarkul i'tiraadi ak bàyyi diingat alayhi ci sëriñ bi mutlaxan ci anam gu man di doon, walaw bu baatinin ak doonte ci biir la, fi maa ci la nga xam ne xad rawaw nett li nañ ko. Wa maa xoote ànd naag moom salabul ixtiyaari rekki tànn ga mbaa coobarewu ga, bi husni zannihi ngir rafetuk njortam bila inkaarin ci lu weddi. Fa kullu man képp koo xam ne jamaaxa boole na haadihi sifaat yi lay melo minal muridiina ca taalibe fa yudriku dana jot ak siqaati ña ñuy dëgërloo mooy gaayu am solo ya. Fanzurhu nanga ko seeti fii lataifi Sha'rani ci lataifu Sha'rani te jit fu kon nga fekk ko kal yaaqooti mu mel ne wurusu yaaqoot wal marjaani ak marjaan. Lee mu waxoon léegi ne mooy melow murid sadiq, al Muxtaar al Kunti moo ko waxoon. Mu ne nag kilifa gi ñuy wax al-Sha'rani wax na ca Lataif ab téeréem la ne dëgg-dëggi murid sadiq mooy ko boole yent yii. Sëñ bi nag ne man maa ko woy ndax bañ kenn waru ci defe ne moom murid sadiq la mbaa kenn defe ne moom la ba di ko ko wax, te fekk na moom daa xamul rek meloy murid sadiq moo tax mu wax ne kii moom la. Nga xam ne nit mën na koo jàppe boppam te ñàkk a xam melo yi ñu wax moo tax ba tey nit mën na koo jàppe keneen ne mate na ko te fekk na xëy na kon daa xamut yenti melo yi. Mu ne nag bañ looloo tax ma way yenti melo yii, bëgg rek ku ne bu xoolee ci ñeenti melo yi xam ne mooy seetu ba ñuy seete ba xamee ca kan mooy murid sadiq ak kan moo ko doonut. Ba ci jëkk mooy bëgg ab sëriñam te Yàlla tax, mbëggeel gu desul dara, muy benn. Ñaareel ba mooy sax ci topp ndigalam, saa yu ndigal sëriñ bi dikkee rek lépp lu mu jàppoon daal di koy bàyyi taxaw temm ca ndigal la, te balaa bàyyi àggale ko. Lu may nag Yàlla dogal loola bokkul ca lay sotte. Ñetteel ba mooy di moytoo am benn sikki sàkka wala benn diingat ci ab sëriñam. Dañoo jëlale ci wax ci làmmiñam waaye ci xolam sax du ca diingat mukk sëriñ bi ci genn wet. Kooku mooy ñetteel bi. Bu ko ñeenteel nag mooy du amati tànn boppam, day jàpp ne sëriñ bi moom moo ko gën a xam la koy jëriñ ak la koy lor, te it nam ko ñaantee moo raw nam ñaantee boppam, te Yàlla rek a tax mu di ko tànnal naa ko awal fii bul aw fii, defal lii bul def lii, mu rafet njort ci loola ba bu tànnalati boppam dara sëñ bi rek moo koy tànnal, te lu mu ko tànnal jëmale ko ci rek mu jàpp ne loola ca la paju aajoom nekk. Yent yi daal yent melo yoo xam ne taalibe bu ko amee rek te bàyyiwut dana àgg ci fa nit Yàlla yu màgg ya àggoon. Ba tey loolu nee na boo ko bëggee seet seetu bu yaatoo yaatu mën nga koo xooli ci Lataifu Sha'rani. Xadd jaa ana dikkal nanu xan afdalil baraaya jële ci ngën ji mbindéef yi. Salla yàlla na dool tedd nga alee ci moom waahibul mazaaya aji maye ngëneel yi. An ishtihaalan naka soxlawoo bi xuyóobil xalqi ci sikki mbindéef yi. Wa qaswatal qalbi ak wawuk xol bi raddil xaqi ci delloo dëgg.
Wal xubba ak sopp li duniyaa ñeel àdduna, wa qillatal xayaa ak néewu kersa, wa zulma ak tooñ xaysu lam yakun foofu xam ne nekkut muntahiyan di aji yam. Xamsu xisaalin juróomi jikko la, muxbitaatu xamalin yu di way sippi jëf. Wa toolul amali guddi mébét saadisul mooy juróom benneel laxun na ñeel leen. Axrajahu génne na ko acheikhu sëriñ ba Jalaaluddin, te mooy Jalaaluddin, fil jaamihi as-saxiir ci aljaami as-saxiir bi tabyiini ci ak leeral. Mu ne addis ba nee na am na juróom benn yoo xam ne day yàq jëfi nit, lam defoon ci lu baax lépp yàqu, du ci am dara ci tuyaaba. Ba ci jëkk nag mooy ci ni wàññee di wittewoo sikki doomi aadama yi, fàtte sikki boppam. Sikkus boppam da ko war a doy sëkk, waaye fàtte sikkus boppam di wittewoo xama ko wax sikki jaambur yi, boobu ma ngay yàq jëfam te yëgu ko. Ñaareel bi ci nim tegalee mooy xol bu wow. Xol bu wow ba nga xamee ne buñ ko waaree du waaru, buñ ko waxee dëgg xol bi du ko nangu. Bu rombee loo xam ne war na ca am yërmaane xolam jeex ca, du tax xolam moom yëg dara ca loola. Ñetteel bi mooy bëgg àdduna te defare ko àllaaxira taxut. Nde bëgg àdduna ngir defare ko àllaaxira moom bëgg àllaaxira la, waaye nag bëgg àdduna ngir àdduna kese mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy néew kersa. Kersa daa bokk ci jikko yi ñu tagg lool, te mooy rus lépp loo xam ne du lu Yàlla gërëm nga rus ko ci biir ak ci bitti. Loolu dañ koo taamu lool. Ñàkk am kersa googu nag bokk na ci yàq jëfi doomi aadama. Ñeent ngoog. Bu ko juróomeel mooy sëgg ci tooñ doomi aadama yi. Al zulmu zulumaatun yawmal qiyaama. Tooñ moom ku ci sëgg te bàyyiwut rek nay séentu mujj gu ñaaw fii ci àdduna, njëkk muy dem nag foofee ca alaxira. Ba ko juróom benn nag mooy gudd ay mébét. Guddi mébét mooy jàpp ne da nga gudd fan, sa dund des na ca kanam, te it loo amutoon da nga ko am, te ci wér ak jàmm rek ngay sax. Loolu day waral bari ay bàkkaar te néew ay topp Yàlla, ndax lu mën a def ci lu baax ne na xaar ba am jot, ci kanamee dana ko mën a def. Ba noppi nag day ñëwe xeeti bàkkaar yi, ndax day jàpp ne rek ndegam ak dundam des na, dana ko mën a tuub balaa génn àdduna. Moo tax dëgg la sax rafet njort ci Yàlla ak yaakaar ne da nga am, da nga mën ba mën a def lu baax te yem rek yem ci, bañ ko ëppal, loolu baax na. Ndax itam soo gàttalee sa mébét ba mu ëpp daldi ñaaw njort, mën naa am loola damm say wagg ba doo sawarati ci lu baax. Juróom-benn yi nee na boo xoolee ca aljaamixu saxiir da nga gis ñu ne addis la, yonante bi wax ci ne juróom-benn yi day waral nit ki ay jëfam yu baax yépp daanu fi suuf, nga xam ne coono ba rek la ca am waaye du ca jariñu. Xadd xuliqat bindeef na talaasat asiya yetti yëf li di salaasati ngir leet bilam tiraañ ci benn werante. Alqalbu xol dañ koo bind lil fikrati ngir xalaat, wal lisaanu làmmiñ xalaqahu bind na ko arrahmaanu aji yërëme ji li dikrihi ngir ak tuddam. Wa xuliqa te bindeef albadanu yaram ma xiinama futira ci waxtoon ko bindee li kafrat xidmati ngir bari liggéey fii maa ci la nga xam ne xat umira digleef na ko. Ndegam tasawuf moom dalay jàngal Lay tax nga mëneeg sa boroom moo tax sëñ bi xeetale di indi ay waxi wax. Lii moom daa wax ne am na yett yoo xam ne lu ca nekk ba ko yàllay sàkk am na lu tax. Kon mën nga ne yett yi ba leen di Yàlla sàkk ci gàttal yett yee tax. Mu jëkke xol. Xol ba ko yàllay sàkk daa bëgg muy xalaat ci lépp lu yokku jëmm ji ak gëm boroomam ak womatu jëm ca moom. Xol kon xalaat ci lu mel noonu moo tax Yàlla sàkk ko. Mu ne làmmiñ it ba ko yàllay sàkk da ko sàkk ngir làmmiñ wi di tudd Yàlla ak a wax lu baax. Xam ne làmmiñ moom bu génnee tudd Yàlla ak wax lu baax rek wàcc na yoon wa taxoon Yàlla sàkk ko. Li des nag ci yaram wa mooy ñetteel bi, ba ko yàllay sàkk jëfe ndigal bàyyi tere mooy sax ci la Yàlla gërëm di ci yëngatu te sori lépp lu Yàlla gërëmut bañ koy jege. Loolaa taxoon Yàlla sàkk li des ci jëmm ji. Kon jëmm ji boo génnee xol ak làmmiñ cër bu yëngatu rek dafa war a wuy ci ndigal te bañ a génn ndigal. Wa jaa dikk na ànnal xis na naka sënge min seytaan ci seytaane talaasat ñett la jaada yooyu tabe na bihaa ci ñoom bayaani sama biral. Biral mooy leeral. Awwaluha aj jëkk seen al masjidu moo di jàkka ja. Tuma saani topp aji ñaareel ja dawaamu zikrillaahi mooy saxoo tudd Yàlla fil azmaani ci jamono ya. Taalisuha aj ñetteel seen tilaawatul qur'aani mooy jàng al qur'aan bi tuhuri ànd akuk laab ma tadabburil mahaani ànd ak seetantal maanaaya. Dakaraha tudd na leen a cheikhu sëriñ ba as samarqandiyu kay ko jóg Samarqand, al aalimu ka aji xam, al muqaddamu ka di ko jiital, al mardiyu ka di ko ñu gërëm. Mu andee ci luy dimbale taalibe yi ci xam lu baax, mu ne seytaane dafa am doole lool te jafee mucc, waaye ne kaaraange li nga xam ne mooy dox sa digganteeg seytaane ba du mën a agsi ci yow mooy nga taqoo yett yii. Benn bi mooy jàkka ja, fexeel ba julli juróom gën gaa néew nga di ko defee ca jàkka ja ca mbooloo ma. Soo mënee toog fa jàkka ja te yéene ci dëkkaaleeg Yàlla toogaaleeg Yàlla it mu gën a baax, waaye lu mu néew néew moom na nga farataal ci sa bopp taqoo julli juróom ca jàkka ja. Ñaareel bi mooy saxoo tudd Yàlla, di ko fàttaliku ci sa xol, di ko tudd ci sa làmmiñ, loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy bari la jàng alquran, te boo koy jàng fekk nga ànd ak laab, te bu fekkee la ngay jàng boo ko setantalee dolli ko ci ak xam, ngay boole jàng ga ak setantal ga. Yett yi daal nee na mooy taxa mucc ci saytaane. Jàng alquran moom yóbbaale na mboolem xeeti tudd Yàlla yi dañ ne mooy ci gën a màgg, waaye nag boo ko weesoo yeneen tudd Yàlla yi ci des moo xam day subhanallah ak alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar ak mboolem xeeti zikkar yi, rawante na jàng xasaayid yi sëriñ bi, yooyu yëpp daa bokk ci xeeti tudd Yàlla yu màgg ya màgg. Lii nag nee na sëriñ ba bokk ci waa Samarqand moo ko wax. Sëriñ boobu nee na ku xam la, ku maandu la, ku ñu gërëm la. Moom nag moo tudd Nasr Ibnu Muhammad alxanafiyu as-Samarqandiyu, ñu koy dàkkantele Abul Layth. Bari na ay taalif yu mu taalif niki Tanbihul Ghafilin, téere bu ca siiwe siiw la. Sabata sax na xindal qawmi fa nit ñu baax ña ne ànnal xulamaa naka way xam ña xadd ajmaxoo dogu nañu Dogu nañu ijmaaha kullil xukamaa yi kem doguk mboolem nga xam ne xikam ni an naka loolu mbir laa tariixa amul wenn yoon li saxaadati wu jëm ci texe xadan ci ëllëg yawmal qiyaamati ci bis penc idil xewlu ba nga xamee ne tiit ma ba daa feeñ na.
Illaa bi nahyin nafsi ndara ci tere bakkan ba xan kulli hawan walis bépp bànneex waxan jamihi shahawaati ak walis mboolem bànneex ya, maanaam ya bakkan di foytoo ko ngéejoo biir xiwaa in ànd aku jàjju. Jàjju mooy moytuta deltu gannaaw.
Fal tanzuru na ngeen seeti daalika loolee fi durri tamin ci téere bi tudd ak durri tamin li cheikhina ñeel sunu sëriñ Mayyaarata te mooy Mayyaara alxibri kay fóore alfatini kay aji xellu.
Mu ne it ñi Yàlla may ñu amuk xam akuk xàmmee ak ñamu may xam-xamu xikma, xam-xam bu am njariñ ba te leer te ñu mën koo waxee ci ay baat yu nosoo nosu yu xereñ a xereñ. Ñoom ñëpp maase nañu ci wax ne bu nu taxawee bis penc ba kenn ku ne boppam rekk lay tal, la fay taxa mucc, la fay taxa jàll mooy rek waaj fii ci àdduna tàggoog lépp luy bànneex te sax ci dëgg biir ak bitti. Maanaam bokk na ci lay taxa gaaw a jàll bu ëllëgee jàll gu yomb yomb, di bari la fàttaliku ëllëg, sax ci la nga xamee ne mooy dëgg te bañ a topp li bakkan bi bëgg muy bànneexam.
Loolu nee na mays na ko seete ci téere bi tudd ad durru ak tamin te ku ñu wax Mayyaara taalif ko. Wa saxa wér na ne ànnal awliya anak waliya alwaasiliina ña doy àgg ci Yàlla maa wasalu àgguñu ilaa ilaahil aalamiina jëm ci buurub bindeef ya bi kasratil amaali ci bari jëf ya kas salaati ni ki julli wa xajji baytillaahi ak aj néegub Yàlla ba wa zakaati ak asaka ba li fi nekk wasaloo àgg nañu ilayhi jëm ci moom bir riayati ca sàmm ga li jumlatil aadaabi ñeel mboolem teggin ya bil xinaayati ci sonni muy ci yittewoo wa bil muraaxaati ci sàmmonte laxaa ñeel mboolem teggin ya saadoo lañu sange alwara mbindeef yi laa bi idaamatil jidaali du ci saxal ak daggente wala miraay ak werante. Li zaaka ngir loolu xaalat waxoon na Ummu najli anasin ndeyi doomi Anas imaami daaril hijrati min ilimaani kërug gàddaay ga al munaffasi ka di ko ñu sellal lamma xadd wajjahat ba nga xamee ne jubale woon na ko ilaa rabihata jëm ci ku ñu wax rabiha li ax di ngir mu jàpp xam-xam anhu ca moom wa amarat dem digle bi xëyrin ci aw yiw ne ko bu nay yow sama ndoom xuf jàppal min aadaabihi ci ay tegginam xabla ma xamalihi ci njëkk jëfam mbaa xabla ma ci jëkk la nga xamee ne xamilahoo jëf na ko
wala xabla ma ci njëkk la nga xam ne alimahoo xam na ko. Soo jiitalee laam gi muy alimahoo xam na ko, soo jiitalee miim gi muy xamilahoo jëf na ko.
Bizaaka ci loolee saada la sange alkurama away tedd ña.
Mu ne it bokk na ci li ñu xam bu wér a wér te nattabli wuñ ko ne wal yi àgg ci Yàlla muy xeej Yàlla yi àgg ci Yàlla du rekk barik jëf yi zahir yi rekk moo leen ci àggale, ni ki barik julli wala koor ba asaka Mbaa aj ak yooyu yu baax a baax lañu, ndax ñooy cosaan yi. Waaye nag nee na lu leen tax àgg dëgg-dëgg daal, nee nañu mooy rek sàmmoonteeg mboolem teggin yi, xam xeeti teggin yi, di leen sàmm, di leen rafetal, taqoo leen, ca lañu amee cër ba ñu amee ca seen boroom. Lu mel ni nag jekki di weranteeka xëccoog dàggenteeg dugg ci lu seen yoon nekkut, dafa wuteeg teggin ba bokkutoon ci seeni mbir. Sax ca teggin sori nag lépp lu amul njariñ, ca lañu amee loolee ñu am. Am gu teggin am solo lool moo tax nee na ndey al imaamu Malik, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, mi ilimaani Madina, te mooy rek Malik mi nu xam muy njiitul ngir mi.
Mu ne yar ak teggiin ni mu rëyee ak ni mu amee solo dafa tax ndey al imaamu Malik ba muy yebal Malik ci ku ñuy wax Rabiha bëgg mu jànge ci moom, dane ko boo demee na nga njëkk a jànge ci moom ab yar ak i teggiin, doora jànge ci moom xam-xamu zahir ba, door ko roy ca jëfi zahir ya. Dafa mel ne ku jóg ne damay jàngi, boo demee la nga njëkk a jàpp ci sa xel mooy wut xam-xam ba kookee amee. Mu ne ko nag yow jiitalal roy ci moom yaram baag tegginam ya, door caa teg nag xam-xamam baag jëfi zahiram ya. Ne ko ca yaram baag tegginam ya la rawe ñépp. Wa jumlatul aadaabi mboolem teggin ya xindal qawmi fa nit ñu baax ña in xasarat takku na fii xamsatin ci juróom yaa qawmi yéen sama nit. Xifzun wattu li xormatin ñeel orma, xulu himmatin ak kawek yitte, wa xusnu xidmatin ak rafetub liggéey, wa shukru ni'matin ak sant xéewal. Xaamisuha aji juróomeel seen an nufuudu moo di wéy lil hazimati jëm ca dogu ga. Faman yuraaxiha ku sàmmoonteeg juróom yooyu yanal mu am ganimatan ak màng. Ne ko teggin day dafa bari lool te tasaaroo, waaye nag nit ñu baax ñi nee nañu mbooleem xeeti teggin yi takku na ci juróom yi mënu koo génn. Boo sàmmee juróom yi rek sàmm nga teggin yépp, te kon da nga am la nga bëgg, am pajum aajo tey ak ëllëg. Ba ci jëkk mooy sàmm orma, dana wax mooy lan. Ñaareel ba amee yitte ju kawe, dana wax mooy lan. Ñetteel ba rafetub liggéey, dana ko wax. Ñeenteel ba sant xéewal. Juróomeel ba nag mooy bala ngaa dogu ci dara mu wóor la ne lu mat a jëm la, lu mat a dogu la, te boo ci xasee jëm dara du la ca mën a delloo gannaaw. Yooyu nag lay tàmbalee teqale benn benn. Fax fadan na nga wattu alxormata orma ja ma Allahi ànd ak Yàlla wa man ak képp koo xam ne lëxoo ñeel na ko nisbatun askan ilee jëme ci Yàlla, xay su xala na fu mu fi feeñe, min zi nubuwatin ci boroomuk solo mbaa nga ne boroomuk yonante, wa zi wilayatin ak boroomuk wilaya, wa aalimin ak aji xam, wa kulli zi hidayatin ak képp kuy boroomuk jub, wa xayrihim ak ñu dul ñoom, xataa dawil xumoomi ba woroom matale ga. Wal kullu kenn ku ne ci ñoom bin nisbati nekk na ci kem tolluwaayu darajaam fil xumoomi ca matale ga. Juróom yi mu waxoon ne
Ëmb na mboolem xeet teggin yi, moom lay teqale benn benn. Njëkk wax ba mu njëkkoon a tudd te mooy sàmm orma. Sàmm orma nee na mooy nga sàmm orma sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg mboolem mbindeefi Yàlla yi, la dale ca ab yonante, jaar ca waliyu, jaar ca boroom xam-xam, jaar ca waaju baax, ba sax nit kese yi nga xam ne ñoo fees àdduna amuñu lu ñuy ràññikoo ci genn wet. Ñoo ñëpp kenn ku ci ne ngay sàmm orma sa digganteeg moom, fonk ko te Yàlla rek tax. Nga xam ne na ngay fonke ab yonante mooy ëpp na ngay fonke waliyu, na ngay fonke waliyu mooy ëpp na ngay fonke boroom xam-xamu kese. Ba tey na ngay fonke boroom xam-xam mooy ëpp na ngay fonke ka amul xam googee. Ba sax niti kese itam Yàlla leen bind moom leen, ñoom it na nga sàmm orma ja sa digganteeg ñoom, kenn ku ci ne nga fonk ko ormaal ko te Yàlla rek tax.